Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Mbàkke Baari. Mbàkke Baari nag, ku ko dégg xam ne foofu la lépp dooree. Cheikhul Khadim ku tedd ki, le 10 août 1895, gis nga ni ko table bi firndelee, fii ci Mbàkke Baari Jolof fi la déparé ngir nag dem wuy ji fële nga xam ne moo nekk ca bureau ba ca Ndar. Ba mu fa jugee, mu daal di jaar fi nga xam ne moom moo nekk ca Jeewal, bërëb boobu mu daal di fay julli, jóge Jeewal dem Kokki, def fa tamit ab diir, julli fa, ànd ak ndongo yi, daal di jubali fa nga xam ne moom moo nekk ca diwaanu Kokki, jóge Kokki daal di wéy nag continuer dem fa nga xam ne moo nekk Louga. Louga nga xam ne tamit place bu rëy bu mag moom moo fa am. Noonu la daal di jugalee jël saxaar bi dem fa nga xam ne moo nekk diwaanu Ndar ak lépp li nga xam ne la fa xew. Ñu ngi fii nag ci diwaanu Mbàkke Baari. Gis ngeen dëkk bi, gis ngeen jumaa ji, gis ngeen ni nga xam ne noonu lañ ko defaree. Kon dinañ ànd ak borom xam-xam yi, ñi nga xam ne xam nañ départ bi nga xam ne Cheikhul Khadim bi ñu ko wooyee fii mu war a dem fële ca bureau ba ca Ndar, fépp fu mu jaar ak bërëb yi nga xam ne aw na fa ak tamit lan la déparé fii, dinañ ci ànd ak yéen. Kon da ngeen ñuy topp, incha Allah, ñu digtal leen lépp loo xam ne ci waxtaan lañu borom xam-xam ak ñi nga xam ne xam nañ dara ci yoonu murid bi.
Kon néeg bi nga xam ne moom lañ dëgmal mooy néeg bi nga xam ne moom la ñuy wax néeg bu mag bi. Ni ma ko waxee woon léegi rek, ne Sëñ Musaa Ka wax ne ba mu amee 5 weer fa baari di dugg xalwati di ñaan lil baari jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran fi la taalifa xasida gi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool. Nga xam ne sëriñ bi mi ngi wax ne ci biir xasida gi de ci laa sangewoo ci ngoonug ajjuma bi nga xam ne dogu naa ci dem ci bis bu gaaw bi. Kon daal da nga ciy dégg ne ni sëriñ bi waxee ginnaaw dogu naa ci dem ci bisu gaaw bi, da ngay dégg waykat yi naan noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, waaye sëriñ bi ci moom moo génne boppam. Ndax bana maada an xasan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masira wa xaali imsila tax dara, mu wax ne xarajtu yowma sabti zamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Xasida gii nag ñu ngi ko taalif ci ngoonuk àjjuma, 17 ci weeru safar, ci diggante takkusaan ak timis. Te sëriñ bi wax na ne waxtu ijaaba la, mooy waxtu nangu ñaan la. Ci la sëriñ bi taalif xasida gu tedd gi nga xam ne moo tàmbalee ci xamitu ma yax si mu ni mina dara min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Liy firnde le nag sëriñ bi dëkk bi fi la amee li ñuy wax kaaraange total. Ndax bu dee yonente yi, am na ci yonente yoo xam ne seen biir mission ci lañ génn àdduna. Lu mel ne yonente Yàlla Yaxya dañoo xar jëmal ñaari gaal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk wallaahu yaxsimuka di wàcc, dañ ko daan booleeg ñoo xam ne dañ ko daan sécurité fu mu mën a toll. Waaye bi wallaahu yaxsimuka wàccee rek la xam ne suñu borom aar na ko. Kaaraange googu nga xam ne moom la yonente yi amoon, kaaraange googu nag Sëñ Tuubaa fii la ko Yàlla joxe. Lakal wara yaa rabbi hablil isma minhum wa min kulli balan wa nihma laka jaaltu yaa afisu nafsi wadiatan fa anta dahban unsi. Yow suñu borom day, maa ngi lay ñaan nga may ma li ñuy wax xisma, li ñuy wax kaaraange ci bépp balaa ak bépp tiis. Daal wax ne yow suñu borom day, yow yaay wattu sama bakkan, waaye suñu borom yow tamit yaa may wétali foo mën a toll. Xaw lii maa uhi fi daarayni wa fii maxsim ni min al xaarini. Barab bi daal mooy barab bi nga xam ne fi la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran ci ngoonu ajjuma, 17 ci weeru safar, mu jox ko ndigal la nga xam ne mel na ne joxoon na ko ko ba muy woote yoonu murid, ne ko rabbi ashaabaka bil himma, yaral say nit ci yitte. Waaye nag bi mu waree ñëw fii war a liggéeyal yéen la tax sa dara. Loolu mooy néeg bi nga xam ne fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax néeg bu mag bi, waaye di ko wax baytul xalwati. Xalwatu ci arab mooy wéet ngir jaamu Yàlla. Kon fii dafay mel ne sëriñ bi wéetaay moo ko fi indi woon. Am na mission bu mu doon waaj liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waajiwu ko fenn fu dul ci barabu tedd bi ñu nekk, muy Mbàkke Bari.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu fanaan yeewu fi nga xam ne moo nekk dëkk bu sell bi di Mbàkke Baari, nekk ci diwaanu Jolof.
Penc mii nag ñu toog mu nekk penc mu mag a mag boo xam ne wax dëgg Yàlla ci yoonu murit nekk na lu ci am solo, rawatina bu ko tedd ki Xaadim Rasul di dem bi nga xam ne mooy mission bu mag boobu nga xam ne lépp lu mu am daanaka ci mission bi la ko amee. Tey ci penc moom la ñu toog fekk koo xam ne nag surtout Serigne Touba la ci dëkk bii nag, moom moo fi nekk jamono ji ak waaye juróom ñu fiy def liggéey bu am solo. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape Farsa ñu ngi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa nga xam ne mooy lépp Mbàkke Bari, di lépp yoonu murit, di ko ndokkeel ci weeru safar wi, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem Sénégal yi yëpp, waaye di nuyu mboolem adduna bépp ci barab bu tedd bi ñu nekk di Mbàkke Bari. Waaye nag nuyoo bi ñu ngi koy teg ci sunu kilifa Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, moom mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, te lépp dëkk bi nekk ci loxoom ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Fadal. Maanaam barab bi ñu nekk mooy barab bi nga xam ne daal mooy barab bi nga xam ne mooy diggante jàkka ji ak kër gi. Te loolu ku xam taarixu sëriñ bi ci fajar gi mu jóge fii da ngay xam ne lu ama am solo la. Waaye nag bala ñoo sori, Sëriñ Tuubaa ci moom dafa am lu ko andi Mbàkke Bari, ni ko Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nettalee ci kooru Tuubaa ci atum bay sisin 1312 ci gàddaay gi, 1895 ci weeru mars. Wax nañ ne sëriñ bi dafa gis ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran ca jàkkay Daaru Xuddoos ja. Waaye sëriñ bi yonent bi indil ko daraja joo xam ne moom la ñuy wax daraja xutbaaniya. Naam sax sëriñ bi boobu bi ko yonent bi indil ay atam yëggagu ca, ndax 40 at ci nga ko war a am, waaye 40 atam boobu manqué woon na ay weer. Waaye sëriñ bi ci la amee yéene ne ko waa ahlu badar ñi nga bëgg a bokk, ñi nga àndal ci la bëgg a bokk. Loolu moo waral ñu tënk fa yoonu géej gi. Waaye ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ko daraja ji nga mas a bëgg de, ku ko mas a bëgg rek suñ borom dana la teg ay nattu, te nattu yooyu boo ci deltoo ginnaaw rek alkane mën na cee dugg. Moo tax da ngay dégg Sëriñ Musaa Ka naan ca moom waxaat la Bamba sañ ci baari bi is ne xaali xel baraa yel baari, fekkoon na taalibe yee gor ca weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Kon loolu mooy tegtale ne foofu goroon nañ fa. Waaye sëriñ bi ñëwee da leen a romb. Wax nañ ne bi mu jógee Touba ci bi mu waree ci atum bay si 1312 muy mars 1895 la dëgmal Mbàkke Bari. Wax nañ ne da doon tare alquranul karim ba yegg ci fii maqaadin sidqin xinda malikin muqtadir, muy barab bi ñu nekk di Mbàkke Bari, ngir mu nekk barab bi nga xam ne ci la war a waaj yoonu géej gi nga xam ne moom la waxal boppam ne ñetti daraja, ñetti mbir yi moo waral may dem ci géej gi. Sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Dara sabab bi tax ma fàddu dem ci géej gi man sëriñ bi mooy damaa bëgg ay daraja yoo xam ne dama ko bëgg sama diggante ak suñu borom, ak damaa bëgg ràmm sama xeet, te it damaa bëgg a liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye weesu na ci barab yëpp, waaye ñëw ba ci dëkk bii di Mbàkke Bari mu waaja fa yoonu géej gi. Ndax taarix lim saxal mooy ñetti dëkk la Sëñ Tuubaa sañ ci coobari boppam, mooy Daaru Salaam, Tuubaa, Mbàkke Bari moo ko ñetteel, mooy imaan, islaam, ihsaan.
Sëriñ bi di Cheikhul Khadim fii la waajee ci fajar gi ci bërëb bi nag daanaka fi la lépp tàmbale, mu nekk étape bu am solo di Mbàkke Baari. Tukki boobu nag laataa mu koo amal dugg na ci ay xaloo yu bëree bëri, naka noonu bind ci xasida boo xam ne ci la sangee boppam.
Sëriñ bi fii la waaje, waaye nag laataa muy génne fii ci fajar gi am na ay wàccaay yoo xam ne def na ko ci biir kër gi. Daa wax nañ ne fii bi mu fi ñëwee, ndax sëriñ Fallu Mbakke dafa nettali ne nee na sëriñ bi de 4 weer képp la am Mbàkke Bari, kon dafay mel ne wàccaay moo ko fi indi woon. Ndax sëriñ Fallu dafay wax ne bi mu sancaate dëkk bi 1963 jox ko sëriñ Cheikh Thioro Mbakke, dane ko Mbàkke Bari de ma yeela ci Touba mooy kër gi, waaye Mbàkke Bari mooy ruq bi. Daanaka boo amee sa kër da nga am ruq boo xam ne booy waaj génn di dem ci lolo ñor da nga fa dugg def say muslaay. Maanaam barab boobu nag la Mbàkke Bari taxawee ci mbirum sëriñ bi. Bi mu fi ñëwee, li sëñ Moussa Ka wax, ay xalwa yu gudd la fi doon def. Ba mu amee 5 weer fa baari di dugg xalwatu di ñaan lil baari, seytaane dem ruuxale ko nasaraane leneen jihaad lay fexe fi soodaane. Waxees na ne 17 ci weeru safar, muy le 9 août 1895, ca ngoonuk ajjuma ga, wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dikkal ci barabu tedd bi ñu nekk. Ci la sëriñ bi taalife xasida gi ñuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Moom sëriñ bi mooy wax ne ci xasida gi ñuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakiilu lay ci laa sangewu ci ngoonuk ajjuma ba nga xamee ne dogu naa ci dem ànd ak noon yi Ginnaaw boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal la ma, aar ma, sange ma, ne ma mën ngaa dem ci tukki bi. Kon daal fii sew-sew bi ci am mooy bi sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkee Daaru Xudus ja, sëriñ Basiru ni nga ko nettalee nee na wara sitrin safaaf, dafa mel ne am na lu dox digganteem ak moom, waaye aw rido bu woyof, waaye jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa ahlu badar ñi àndal kenn ump ko ci. Waaye bi mu ñëwee fii ci Mbàkke Baari, bi mu taalifee xasida gi ñëw xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dikk jëhran ànd ak waa ahlu badar, jox ko ndigal ne ko imsila tasa darar. Fekkoon na boobu sëriñ bi bi mu jógee rek ci 1301 bi fi waajuram jógee ba ca déwén sa, li nekkoon xolam rek mooy aju ci suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag am na liggéey boo xam ne namoon na ko liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yooyee. Waaye bi nga xamee ne ñëw na Mbàkke Bari nag, ci la liggéey bi tàmbali. Mi ngi koy waxee wa asaral xidmata xaama jaysasin, waaye wa xalbuhu admarahu min asasin. Mooy sama liggéey bi, li liggéey bi ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi feeñ ci weeru jaysasin. Waaye nag maa ngi ko namoon ca asas, muy 1301 bi nga xamee ne nekk na Mbàkke Kajoor. Waaye lépp yoonu murid daal ci barab bu tedd bii ñu nekk fi la tàmbalee. Waaye wax nañ ni sëriñ bi, bi nga xamee ne gis naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran ci ngoonuk ajjuma 1313, ngoonuk ajjuma 17 ci weeru safar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal. Wax nañ ne ci guddi gi rek soxna Fat Ja taawu boppam bokkoon na ci ñi nekkoon ci barab bi, ndax fii bari na ñu fi nekkoon.
Cheikhul Khadim ku tedd gi laata mooy dem nag fële nga xam ne moo nekk ca Jeewal, jël yoonam boobu di jëm Ndar, fi la dénkee nag maam Thierno lii di njaboot yi. Te ci loolu nag am na ay waxtaan yu am solo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay doomu boppam, ñu ràññee ci sëriñ Mouhamadou Moustapha, sëriñ Fallou ak ñeneen ñi nu mel ak mag ñu bëri foofu ca gox ba.
Waxees nañ ne sëriñ bi, bi nga xamee ne mi ngi tàggatoo ak ñoom, ñetti jataay la am ak ñun. Sëñ Fallou moo ko nettali. Nee na benn bi ñun ak mbooloo mi fi nekkoon yëpp, ndax fii waxees nañ ne li tubaab yi bind sa archive saxal ko, nee nañ tam xarit bi nga xam ne Serigne Touba jullee na ko fii ci Mbàkke Bari, li toppoon ci ginnaaw man mat nañ 700 personnes. Te 700 personnes yooyee, Sëñ Touba bu leen waxoon xuus leen ci géej gi, ñu xuus ci géej gi ànd ak moom. Waaye bi mu jógee fi, li ci yéeme mooy àndut ak kenn, daf leen fee bàyyi ne leen maa ngi liggéey te ñëw. Bokk na ci ñi fi nekkoon Cheikh Mouhamadul Moustapha taawu boppam, Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Yedali, Sidi Mouhamad Mbacké, Cheikh Mouhamadul Lamine Baara, ci ay doomi boppam. Ci ay jege ñaale boppam, soxna Awa Bousso waajuru Cheikh Mouhamadul Fadal nekkoon na fi, soxna Fat Sile Libaas waajuru soxna Moomi, soxna Penda Buyo bokkoon na ci ñi fi nekkoon, soxna Faati Madu Maam Diop. Wax nañ ne fii la leeru Sëriñ Tuubaa wala fii la leeru Sëriñ Basiru nekkee ci moom. Nga xam ne sëriñ bi, bi muy dem ci géej gi la ko jox ndigal ne ko man ngaa dem sa ay càmmiñ ci waa Kokki yi, fekkee Cheikh Mouhamadul Basir judd na, bu dee góor ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Basir, luy dem ci ngan gi nañ ko leb, bu mu ñëwee dinaa ko fay. Kon moom xamoon na dana dem. Loolu Sëriñ Moussa Ka day wax naan taarix ba xaama jëy sin mooy xatma moo di lalub Sëriñ Basiru mbég ma. Lal mooy bis bi nga xam ne ci jamono yi mu juddoo muy 1884, bi sëñ bi demee rek ay weer la ci teg rek gane àdduna.
Moom Cheikhul Khadim foofu nag ay taalibe yu bëri ñoo fa nekkoon, toll nañ ci 700. Nee nañ sax buñ doon séddale reer mun nañ tàmbali gee ba fajar. Te ci noonu nag mu jàngal leen alxuraan, téye leen fa, won leen tamit naka la jullit dëgg nara mel ak i xar baax yu bëree bëri.
Reelu dëkk bi nga xam ne Sëñ Tuubaa sancaat na ko muy Mbàkke Bari, wax na ne étape bi mu fi nekk am na genn julli gu ñuy julli muy Ashura, maanaam julli tam xarit. Bokk na ci li tubaab yi seetlu mooy julli googu julli guñ sopp la wala julli gi la goo xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee, mu nekk sunna di ko roye. Maanaam 700 nit topp nañ ci ginnaawam julli ko yoo xam ne fii lañ nekk, ak ay yeneen nit yoo xam ne dañ daa ziyaare si ak i bokk. Mu nekkoon dëkk bu am popularité boo xam ne itam boo fi mosaa jaar guddi itam, ñiy jàng ak ñiy zikkar ak ñiy liggéey dañ daa taal nganji. Nganji mooy ay matt yu mag nga xam ne dafay mel ni que bëccëg. Soo fi mosaa ñëw itam, Sëñ Abib Mbakke nettali na, yaakaar naa mag a ko koy nettali. Jamono jooju xëy na du doon mag, waaye ñi jaxasoog Sëriñ Tuubaa te Sëñ Abib bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa yar, jaxasoog mag ñi, nettali nañ ko ne ko moom Sëñ Abib nettali nañ ko, mu nettaliwaat nee na bokk na ci état bu Mbàkke Bari loolu wanal na mbooloo mu bari moo fi nekkoon.
Mooy daanañu séddale reer ginnaaw gee ba boori fajar ngir xaar ay gan ak bari ay dalak ak itam nit ñu bari ñu fi nekkoon. Waaw, Sëñ Tuubaa itam amoon na fi ñetti taxawaay, muy ubbi woon na fi daara alxuraan, Sëñ Abdourahmane Lo yor ko, moo ubbi fi daara xam-xam, Maam Thierno yor ko, mu wut fi barabu liggéeyukaay nag muy ci tool yi. Naka jekk barabu liggéeyukaay, Maam Thierno jiite dongo yi ak liggéey bi, waaye jiite waale itam lépp lu jëm ci maanaam yoonu. Waaw, maam Sëñ Mandumbe moo jiite woon mboolem lu jëm ci liggéey bi. Maam Thierno nekk fi yor mboolem lu jëm ci doxalinu yoon week nekk jëwriñ sëriñ bi daal, nga xam ne lépp lu sëriñ bi di nos ak nocc ci Maam Thierno lay jaar, jaar ci mbooloo mi. Waaw, mu nekk dëkk boo xam ne itam ñi fi sëriñ bi fekkoon ci gox bi, ay kilifa yi diine yu bare bari itam ñëw nañ jox Sëriñ Tuubaa bopp, mooy jox ko bopp, mooy jox ko seen ak jokkoo ci wàllu diine ak seenu mbokkoo ci wàllu bokk. Ba tax na am na ci ñoo xam ne fii sax tudd nañu Sëriñ Tuubaa doom ci waxtu woowa ñu koy gor, ku mel ne sëñ Maam Góor Sané, sëñ Ahmad Bamba Ñang. Boo xoolee tam diggante Mbalaxe ak fii itam yàgg nañoo am relation. Fii nag ku ñu wax Samba Laobé moo ko yilifoon ay jamono. Waaw, Samba Laobé nag ku amoon relation ak Sëriñ Tuubaa, relation rafet yu baax la nag, ndax bokkoon na ci ñi ko bëggoon, bokkoon na ci ñi ko daa jàppale. Wax nañ ne sax mujjoon na ko jox boppam. Kon diggante Samba Laobé ak Sëriñ Tuubaa diggante bu rafet la woon. Waaw, ak njort yuñ ci mën a am ak luñ ci mën a wax rek, mosuñoo jotee dara. Ay nit lañ woon yoo xam ne ñu bennoo woon lañ. Sëriñ Tuubaa daal ba mu fi nekkee teewul nag amoon na ay jafeñ-jafeñ yi nga xam ne ku mos a wootal Yàlla ku ne jafeñ-jafe yooyu da nga ko daj, maanaam ci mbooloo mi fi nekk ak lenn ci ay nit. Nam ko amee woon Bawol gëm dëkk, am ko Kajoor, am ko ci gox yëpp, ndax loolu mooy sunnatullaahi fil kawni.
Sëriñ bi ndam lu rëy la am, ndax la tubaab yi bëggoon moo nekk jëlee ko fi, naka noonu taal dëkk ba nga xam ne moom mooy Mbàkke Baari te mu sancoon ko, jël taalibe yi tasaar leen. Waaye nag boo demee Mbàkke Baari ba léegi jàkka ja ñu ngi fay noddu, taalibe yi ñu ngi fay jàng, te yoonu murit di gën a am doole.
Na daal koo xam ne moom tubaab yi la doon liggéeyal, moom mosoon naa jël tampo boobu Samba Laobé, bind ci ab leetar, daal di jaxase tubaab bi ak Samba Laobé ak sëriñ bi. Léegi nag bind ci ab leetar wax ne man Samba Laobé maag Sëriñ Tuubaa defarul, ñu ngi ci sa kaw. Loolu nag ci la tubaab bi jàpp ne maanaam kon dafay am xalaatu ña ko jiitu woon, ku mel ne Thierno Souleymane Baal ak Thierno Abdou Khadir Kane ak Cheikh Omar Fouti ak ku mel ne Maba Jaxu Ba. Ñooñu dañoo taxawaloon jihaar ci lislaam. Ginnaaw dafa ñëw nag fekk fi ay buur yoo xam ne dañoo yilif ay mbooloo. Tubaab yi ñëw itam bëgg a coloniser réew mi, changé waat xar kanamu Sénégal, maanaam chrétieniser ko ba noppi itam maanaam nanguwaat réew mi culturellement. Su boobu day mel ne kon ay tendance yu bari moo tàmbalee am. Sëñ Tuubaa itam ñu am projet sàmm li fi nekkoon muy lislaam ak jikko yi ak doxalin bi mu fi fekk wu rafet, muy kenn ku ne lam baaxle mu bàyyi ko fi. Dafa daa wax ne kenn ku ne la nga rafet rek la nga rafet la laa bokk ak yow. Bi mu ñëwee sànniwut lépp, waaye famille yëpp ku ne la nga rafet la da koo jël, daal di jël lislaam nag basé wu ci yeesal ko, daal di woote nit ñi ñëw topp ko, mu tàmbali nag di yeesal lislaam. Loolu kon moo koy jotaleeg ñi nga xam ne seeni intérêt day nekk ci li sëriñ bi taxaw. Bu taxawee seeni intérêt, bu fekkee ne daal lii da koy menacé, kon dañu mujj nekk ay noonam, waaye fekk seen noonu noonoon la googu xam ne du nooneelu maanaam bañ sëriñ bi, waaye dañoo bañ seeni intérêt yàqu. Tubaab bi itam comme que xam na ne moom ñu ci bëree bëri ci buur yi faagaagal na leen, lu ci bëri ci sëriñ si not na leen. Kon bu amee force bu jógaat ànd ak kilifa gu dëgër ci lislaam, bu mbiram taxawee rek, kon seen message du jàll. Loolu moo taxoon ñu gis ne kon daal maanaam fexe ba gàllankoor wooteem bi, loolu maanaam mooy tax seen projet jàll. Ñu am ay njort yu ñaaw ci digganteem ak loolu ma la waxoon ne la day taal jihaar. Loolu amaguñ ci woon lu leer, waaye nag ak rambaaj itam jógaat muy lettre boo xam ne day firndeel lañ doon jort. Su ko defee ñu confirmer ko nag, jàpp ne kon sëriñ bi li ko tax a jóg daal mooy xeex ak ñoom, te fekk ne sëriñ bi sax musta waaj ngir taal jihaar, ndax dafa waxoon ne wa biyee jaddidi sabil bi laa idan aw alami. Bokk na ci processus société maanaam bi Sëriñ Tuubaa bëgg indi, mooy dafa bëgg indi ci lislaam yoon woo xam ne yoonu jikko la ak jaamu Yàlla ak rafetal ak njàmbaar.
Waaye nag du am xeex, maanaam du doon yoon woo xam ne day am ngànnaay, maanaam yoonu iqnaa nit lay doon, maanaam convaincre nit ki ci ay jikko yu rafet ak i melekaan ak ay yoon yu leer nañ yoo xam ne nit ñi dañ ci sóobu ba àgg fañ jëm te duñ mës a am xelu maanaam violence.
Xam naa ni ko Sëriñ Moussa Ka waxee rek, ndax fii sëriñ bi bi ko fi tubaab yi jël si wala mu am ndigalul borom dajeek ñoom, dañoo jàppoon ne buñ ko jàppee rek tasaare ak njabootam rek yoonu murit fay. Da nga dégg Sëriñ Moussa Ka daan dinaa felat wanqaase dëjji buut ba, wanqaase mooy taalibe yi, dëjji buut ba yóbbu mooy yóbbu sëriñ bi, sànni ca àll ba tasaare tool ba. Sëriñ Tuubaa di wax ne ci asiiru daan ne xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafarraqat li matihi lazi anhul madiyu xasiiru, samay kër wéet na, samay njaboot teqalikoo nañ ngir liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu kër googu Mbàkke Bari moo taxoon ñuy wax, ndax fi la tubaab yi ñëw tasaare ak njabootam, tasaare ak wooteem, jàpp ne fay na. Kon loolu daal day wane ne jëmmi jëmmal Mbàkke Bari day wedd lu bari, ndax tubaab yi fi lañ amoon yéene ñëw tasaare ab wooteem, waaye nag bu jëmmee waatee nii bañ xam ne dëkk bii daal fii la Serigne Touba jóge ci dem ci géej gi, loolu day wane ne Serigne Touba am na ndam ci lépp rek.
Daanaka fii la lépp xewee 10 août 1895 fii ci Mbàkke Baari, fii la daal di jugee dem fa nga xam ne moo nekk ca Jeewal ngir nag daje jeeg noon bi ci mission bi nga xam ne borom bi moom la ko jox. Dëkk bi di Mbàkke Baari, boo demee jàkka ji mu ngi fa, fa mu dem jullee, penc mi nga xam ne fi la taxawoon di tàggu njaboot gi ak ki nga xam ne moo nekk ay doomu boppam, naka noonu Cerno mu dénk ko njaboot gi. Bërëb bi ngeen di seen ni fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo jaxran, jox ko mission mu daal di dem. Fii nag la laajee boroomam li ma bëgg ci tukki bi, mu ne ko loo ci bëgg, mu ne ko lépp, Yàlla na ko jox naa lépp. Fii nag la jubalee aw ni dem ca Jeewal ba mu fay dajeek waa axlu Badar ak lépp la nga xam ne xew na fi. Kon Mbàkke Baari 10 août 1895 fii la lépp tàmbalee, mu tombek 18 safar, moom la ñuy màggal, def ko li nga xam ne mooy màggal Touba. Mu ne ku nekk sama mbég sa mbég la, na nga màggal bés bi nga xam ne ci la may Yàlla di jox mission bi.